Koo xamante ne le savoir wala la quintessence du savoir ñor na la, dinañ ñëw joxe suñu participation bu modeste. Fii nag symbole la. Tey la 29e édition, 29e édition, symbole la. Lépp l'islam ay chiffres la, du ay lettres. Wa ahsa kulla shay'in adada. Lépp du ay lettres, ay chiffres la. Ñu bari dañuy daan loola arabia 28 lettres la, dañoo juum, 29 la, du 28, 29 la. Ndax li tax muy 29 mooy alif bi dafay ànd ak hamza. Alif bi rek lettre la, hamza lettre la, 29 la. Xuruful muqattaa yi ci Alxuraan, asan yéen xufaas yi, mooy alif lam mim ka haya ayn sad xamim qaaf taha, 29 la ci Alxuraan, 29 de, 29 la, symbole la, chiffre 29 symbole la. Yàlla dogal maa ngi ci doog a ñëw fii. Bu ñuy màggal Seexul Xadiim ci géej gi, ci tefes gi rek la ñuy jullee. Lan moo waral demuñ ci géej gi? Jàkkee géej Sëñ Tuubaa rek ko am, jàkkee géej Sëñ Tuubaa rek. Ñu bari buñ dee wax dañ naan ah, murid yi nangam, murid yi nangam, mais ñun ay gëstukat lañu, ay bindkat lañu, ay jàngalekat lañu. Je défie quiconque, la porte est largement ouverte. Waaw, ci noonu lañ ko bëggee, ndax ki ñu am mat naa exposé, mat man war nañ ko mën a présenter dignement, scientifiquement et philosophiquement, waaw, et mystiquement aussi, et mystiquement, parce que Cheikh El Khadim multidimensionnel la, dafa bëri ay facettes, multidimensionnel la. Fii ci géej gi da ngay dégg ñu bari di wax ci julli gi. Sëriñ bi julli ci géej gi tax ko jug, jaamu ji boroomam ak liggéey ji Rasulullahi moo ko tax a jug, ak dagg guumu jaam ngi doxoon diggante tubaab bi ak waa réew mi. Foog mu leer, scientifique yépp a ngi may déglu ci réew mi. Ñu bari dañ naan fu mu ko bind, fu mu ko bind, waaye yii ma fay wax du ay référence, ay source la. Source, c'est pas la même chose nag, entre source et référence, c'est diamétralement opposé. Yi ma fi wax yépp ay source la. Ba pare ku yomb wax ma, xëy na sax naa tudd source yëpp ci lu limu. Julli ci géej gi, ñuy julli géej gi, ñu bari naan julli géej gi, julli géej gi. Sëriñ bi bokk nañ ci pacte yi mooy du faat waxtu boroomam mukk, ndax jaamu Yàlla ko tax a jóg. Ginnaaw Yàlla dogal na ci bato bi tubaab bee ko moom, te heure bu jàppoo ñu yebal jigéen mu laal ko ba waxtu way waaj a rëcc, mu daal di daw songu géej gi. Sëñ Moulay Bousso moo ñu ko nettali, da ko bind. Man bind lay wax, bind rek lay wax. Nee na Sëriñ Tuubaa moo ko ko wax, mu bind ko ci ak xasida ak daaliya: wa fil bahri sallal asra yajri bi jillihi ma al fulki yabdu rakian xayra sajidi. Sëñ Moulay Bousso nee na Sëñ Tuubaa nee na ko ci géej gi lay julee tàkkusaan, der bi daw, bata bi daw, may rukkoo ak sujjóot. Kon loolu leer na. Sëriñ Moulay Bousso moo ko bind ci ak daaliya: wa fil bahri sallal asra yajri bi jildihi ma al fulki yabdu rakian xayra sajidi. Kon loolu leer na. Ah, thème bi nag, ndax la majeure partie des Sénégalais moins de 30 ans la pratiquement. Ba ñuy xaaj Sénégalais yi, ñetti xaaj yi ak lu topp yëpp ndaw la. Te yëg nañu ni ndaw yëpp bëgg nañu Sëñ Tuubaa, buur nañu daw jëm ci. Waaye ban message la Sëriñ Tuubaa jëmale ndaw ñi? Ah, ban message? Ndax sëriñ bi yoon wi ña ko sosoon yépp ca Mbàkke Kajoor ay ndaw lañu, 20 ans.
28 ans, 25 ans, 29 ans, 30 ans. Nga gis ni yoon wi ma nga juróom Mbàkke Kajoor, tey àgg na ci cinq continents yépp. Ban message nag la Cheikh El Khadim jëmale ndaw ñi? Dafa woote bi téere yu bari yu mu bind: Jazbatu Sixaar, Tasawudu Sixaar, Tasawudu Subaan, Jawharu Nafis, Nahju Qadaa il Xaaj. Sëriñ Tuubaa li ëpp ci mbindam ci ndaw ñi la ko jëmale. Ba pare xolal yaa xarfi ni dee la: yaa maasara subbaani in xiftum xajal fa xaddimu taalluman ala amal. Ay yéen ndaw ñi, ay yéen ndaw ñi, dëgg leen, ku ci ragal gàcc ëllëg, fexeel ba looy jëf ci wàllu àdduna ak wàllu Yàlla nga laytaay ko ci ak xam. Noonu lañ koy firee. Yéen ndaw ñi, yaa ma'shara shubbaani, la jeunesse, yéen ndaw ñi, fexe leen ba lépp loo leen di jëf. Moo tax ndaw murit du dem aveuglement, c'est dangereux. Aveuglement, waaw, aveuglement c'est dangereux. Yaa ma'shara shubbaani in xiftum xajal fa xaddimu taalluman ala amal. Yéen ndaw ñi, boo leen ragalee gàcce ëllëg, lépp loo leen di jëf na ngeen ci jiital xam-xam. Fa xaddimi al ilma lada kulli amal iza aradta an tafuusa bil amal. Sëñ Tuubaa ne yow ndaw wala yow nit ki, yow mii may waxal, lépp looy jëf, fa xaddimi al ilma lada kulli amal, fexeel ba jiital lépp xam-xam. Moo tax yoon wi yoonu xam-xam la, yoon wi yoonu sunna la, yoon wi yoonu tasawuf la. Kookoy Sëñ Tuubaa. Ndax Sëñ Tuubaa ñi ko xamoon ñépp xam nañ ni murabbi la. Xam nga aalim ak aarif ak murabbi bokkul. Sërif Jaraaf, aalim mooy boroom xam-xam dëgg, aarif mooy ko xam Yàlla, murabbi nag mooy ko dajale yépp. Cheikh El Khadim murabbi la. Lan mooy aalim? Aalim mooy koo xam ne la muy wax yépp da ko tiim. Lan mooy aarif? Mooy koo xam ne la muy wax yépp da koo tiim. C'est pas la même chose. Aalim la muy wax yépp da koo tiim, moom aggu ca, da koo tiim rek. Aarif nag la muy wax yépp da koo tiim. Waaw, ma la ko da koo tiim. Waaw, murabbi nag daa boole ñaar yépp. Kookoy Cheikh El Khadim. Message bi mu jox ndaw ñi, Cheikh Ibrahim, waaw, message bi dafa ni ndaw boo jógee di jàng, fexeel. Moo tax nañ jàngi Sëñ Tuubaa te bañ jàng gaañ, wóorul. Waaw, nañ jàngi Sëñ Tuubaa la mu bindoon te bëggoon ko, moo gën a wóor. Boo dee ndaw te bëgg réussite, da ngay teg si tànk fu leer, lentement mais sûrement. Yoon wi benn sëriñ la ak i donga. Ci biir donga nekk am nañ jëwriñ, waaye yoon wi ñu nekk benn sëriñ kotta muy Cheikh El Khadim. Il faut que ñuy oser di dire les vérités telles qu'il est nag, waaw, sans complexe, parce que lépp Sëriñ Tuubaa bind na ko. Mu ni yow miy jàng, def ko ngir ñeent, kon juróom bokku ca. Message Sëriñ Tuubaa nee na: taallamul ilma li wajhillaahi. Booy jàng, jàngal ngir Yàlla, bul jàng ngir Yàlla. Taallamul ilma li wajhillaahi, heure boo leen di jàng rek ne Yàlla tax. Duuna munaafasatin nag, maa ëpp diw xam-xam, maa ko raw, amul njariñ. Waaw, mu ni ñeent yi ngeen ci war a jublu mooy xuruju min dalaali, mooy génn ci ak réer, mooy l'ignorance. Li gën a métti ci àdduna mooy l'ignorance, moo ñàkk xam. Lu bari ci réew mi li tax mu tag moo ñàkk xam rek, parce que ku xam génn ci. Mu ni kon da ngeen di jàng ngir génn ci l'ignorance, ñàkk xam. Ñaareel ba mooy naful xalqi zil jalaali.
Mooy ngay jàngale ngir Yàlla, la nga xam nga xamle ko, partage du savoir de façon optimale. Sëñ Tuubaa, waaw, c'est le partage du savoir de façon optimale. Waaw, mooy la ngeen xam na ngeen ko jàngale. Moo tax nit ko jàng ba pare ni pat wóorul. Ñetteel ba mu ni al amalu bil maalumi, mooy la nga xam nga jëfe ko. Boo jàngee te jëfe ko amul njariñ. Xam nga dafa am xam-xam ñetti façon la. Xëy na fii nag ay universitaires ñoo fi nekk, ci ñaari ay bilingue la ñu ñoom asan ñii. Nga gis ni xam-xam ñett lay dox: muallaq, muxallaq, muxaqiq. Ñett yi mooy xam-xam. Muallaq mooy da nga koy njëkk a wékkoo, muxallaq mooy nga jikkowoo ko, muxaqiq nag mooy nga jëfe ko dëgg-dëgg. Looluy xam-xam. Muallaq, muxallaq, muxaqiq mooy xam-xam. Tey dañ waxtaan la quintessence du savoir, insha Allahu rabbi. Waaw, nañ ubbi leen seen i van rek. Waaw, ndax ñun ku ñu woo ngir Yàlla ñu wax la ngir Yàlla te du jug leen suñu yoon. Sëñ Xaadim, yaa ngi dégg. Kon xam-xam yooyu mu am, mu ñett façon xam-xam, di xam-xam boo xam te ne ilmu sharia la, di ilmu xaqiqa, di ilmu ladunni. Sëñ Tuubaa daa boole yépp. Moo tax mu ne ndaw ñi dem leen ngeen jàngi te ngeen bàyyi xel ñeent: jàng ngir génn ci ak réer, jàng ngir xamle ko, jàng ngir jëfe ko. Waaw, mooy xuruju min dalali, nafaru xalsi, al amalu bi maalumi, ak jàng ngir Yàlla, ak tas xam-xam, ak it sauvegarde xam-xam. Ndax xam-xam legg la. Ñu bari dana naqaliyaat ak naqaliyaat. Léegi dañuy penser rek, mais bala ngaa penser foog nga am cursus. Penseur bu amul cursus amul. Foog nga jàng jàng mu xóot, doo ko nekk le penseur. Waaye ñaari téere, ñetti téere doon penseur, déedéet. Kon yoonu xam-xam la, yoonu gëstu la, yoonu jëfe la nga xam la. Waaye mu ni ndaw ñi, boo leen xamee ba pare, na ngeen ko jëfee. Fa saari'u turan ila taallumi wa jahidu nufusa bi tafahumi. Yéen ñëpp ci ndaw ñi ne leen ci yow te dem jàngi, te loo leen jàngin fexe ba dégg ko. Xam nga Alxuraan gépp amul fenn fu Yàlla wax yi wu bare fu dul ci xam-xam, amul fenn fu mu waxee Rasulullah nul sàkkul dolli ko dara ci lépp lu dul xam-xam. Wa qul rabbi zidni ilma. Cheikh Ibrahim, foofu rek Yàlla waxe Alxuraan ni yonent bi sàkkul, wax ko alal, wax ko njaboot, wax ko dara, dañ ko wa qul rabbi zidni ilma, del ñaan ma lay dolli xam-xam. Moo tax yonent bi daana wax ni Yàlla bu ma Yàlla barkeel bis boo xam ne xëy naa te dolli ku ma ci dara. Daal di waxat beneen aaya: wa man yu'tal xikmata faqad utiya xayran kasira. Asan, xam nga al xikma ñu bari dañ naan sagesse la. Déedéet. Ibnu Abbas bi gën a digg Alxuraan, Imam Waalin dafa ne xam nga lan la mooy digg Alxuraan? Compréhension du Saint Coran mooy la sagesse au vrai sens du mot. Ñu bari daa xikma sa, déedéet. Ñi gën a digg Alxuraan dañ ni mooy compréhension du Saint Coran mooy al xikma, ndax Alxuraan du mbindeef, ci Yàlla la bokk. Kon boo ko dee wax da ngay xam ne waxoo yëfi nit. Te Sëriñ Tuubaa léppam Alxuraan la, léppam sunna la. Kon ndaw ñi buur nañu daal di dugg ci yoon wi, buur nañu wuti Sëriñ Tuubaa, waaye dafa am fu leen Sëriñ Tuubaa orienté. Jëmm daa ñëw ci Sëriñ Tuubaa, ndaw la, ni ko sama baay daa faatu, sama ndey faatu, sama nijaay faatu, ma bëgg a ñëw fi yow nga wuutu ci man sama baay ak sama ndey ak sama nijaay. Sëñ bi ni ko toppatal sama joxoñ bi, te boo demee def ja nangoo liggéey, maanaam nangoo jaamu Yàlla muy baay, nangoo liggéey muy ndey, doylu muy nijaay. Sëñ Tuubaa ngoog, kooku Sëñ Tuubaa ni ko damaa bëgg a ñëw fi yow nga wuutu ci man sama baay ak sama ndey ak sama nijaay. Sëñ bi ne ko toppatal sama joxoñ bi, Te boo demee da ngay def nangoo jaamu Yàlla muy bàyyi, nangoo liggéey muy ndey, doylu muy nijaay. Kookoy Sëñ Tuubaa. Waaw, kookoy Sëñ Tuubaa. Moo tax facette yooyu, xam nga, patte de l'iceberg yi, yu ci bëree bëri ay faux la, mais Sëñ Tuubaa léppam dafa pur. Pureté boobu nag dañoo war a incarner scientifiquement. Moo tax Hizbut Tarqiyyah doon ci symbole. Wax dëgg Yàlla, maa ngi leen di apprécier bu bare bare. Aatu daan na ma, sëriñ Aatu daan na ma invité, donte amu jot, waaye daan na ma invité. Mas naa faa ñëw benn yoon, ma ànd ak man pour visiter Hizbut Tarqiyyah gépp. Ah, kon yooyu, kon bu ñuy ñëwee seen biir ak scientifique yu mag yi, kon danañ waxtaan message Sëñ Tuubaa ci ndaw ñi. Mooy dafa bëgg ndaw ñi xam, ndaw ñu jub, doo ko mën a liggéey. Gis nga, yu bari ay aada la, te damay wax ni l'islam du nation, mission la. Du nation, mission la. Mission nag ñaar la aaje: la quintessence du savoir ak volonté totale, c'est tout. Mooy xam dëgg ak volonté. Waaw, kon l'islam du nation. Moo tax diine l'islam du deret, il faut le dire. C'est le savoir et la pratique, c'est tout. Moo tax si Tuubaa daal ni yaquduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada. Nee na kilifa dëgg ñaar rek moo koy guidé: yaquduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada. Foofu ci laa tënkee les 21 lois irréfutables du leadership bu John Maxwell ca yaayam, ca yaayam. Les 21 lois irréfutables du leadership. Bi ma ko tënkee ba pare, bi ma koy jàngale, dama ba ma paree ci téere bi, dama leen Sëñ Tuubaa tënk na téere bi yëpp ci benn bayt: yaquduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada. Ba ma pare, benn chrétien moom ma jox loxo ci yaayam. Waaw, ci yaayam. Mooy kilifa ni mu war a mel mooy day xam la mu war a xam ba pare pratiquer ko, ba pare bàyyi aada. Boo fekkee sa baay wala sa maam di def lu lislaam santaanewul, bàyyi ko. Waaw, bàyyi ko, ndax yonent bay bàyyi ñëpp, mooy ndey ñëpp. Te Sëñ Tuubaa booy doonee Rasulullahi. Cheikh Rafal dafa ni Cheikh Ibra, ana Modou Mané, docteur Modou Mané, thèse baa ngi, ana san thèse baa ngi, jox na ma ko léegi, bokk nañ ci ñi ko doon encadré. Ah waaw, ma ko mi ngi ci Assane. Waaw, ci Cheikh Ibra Fall, Ibrahima Fall la def thèse bi. Waaw, bokk na ci ñi mu doon dellu, ci ñi ko doon taxaw, doon ko encadré ci université. Cheikh Ibra, ah, ma téere baa ngi nii. Ah, dañ wax naa ko ne ko dañ thèse bi ci Cheikh Ibra lañ ko def. Boo ci liiree da nga ci gis sama tur ak yu baree bari yu ma ci def, mi ngi nii. Kon dafa jot ñu exposé seen Cheikh Khadim scientifiquement, te mu ñu ko wax mukk te jaaruñu ci Cheikh Ibra Fall, parce que ñaar la: xaqiqa ak sharia. Waaw, l'islam ñaar rek la: sharia ak xaqiqa, zahir ak baatin, mulk ak malakut ak jabarut. Shariatan wa xaqiqatan wa tariqatan, loolu lislaam ko amul yeneen. Cheikh Ibra dafa ni Sëñ Tuubaa woote na, baay bu ko dégg te wuy jiwoo, sa doom dégg ko wuy ji ba ñëw, bu sa doom ñëwee mooy sa baay. Sëñ Bamba woote na, ndey ju ko dégg te wuy jiwoo, sa doom wuy ji, bu wuy jiwoo ba ñëw mooy sa ndey, ndax Sëñ Bambay gën ji baay mooy gën ji ndey. Wax ju xóot la, wax ju xóot la, wax ju xóot la. Waaw, ndax bàyyi ci xaqiiqa dafa foor lool, ndax day yar ruux, te ruux moo gën a kawe jëmm. Moo tax Cheikh Ibra di tàggat ñëpp ci déggal Sëñ Bamba. Loolu moo doon rôle Sëñ Cheikh Ibra, déggal Sëñ Tuubaa rek, fexe ba dégg ko, te moom daal déggal Sëñ Tuubaa. Kon ndaw ñi, na ngeen bàyyi xel ci ni message bii leen Sëñ Tuubaa jox Mooy ngeen dem jàngi te fexe loo leen jàng ngeen xam ko ba pare ngeen jëfe ko. Boo leen ko defee, kenn du leen jàpp. Bu leen ànd ak kenn aveuglement, c'est interdit, c'est interdit. Ndax aveuglement li muy indi ci nit mooy dérouté, nga jàpp ne yaa ngi ci yoonu, fekk yaa ngi ci ñal wa. Te nag wa anna hada sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilihi. Asan Yàlla nee na sama yoon waa ngi nii, topp leen ko. Moo tax lislaam aw yoon la duy jëm. Wa anna hada sirati mustaqiman fattabi'uhu. Yoon bi nekk ci kanam woote, Sëñ Bamba woote, ñëpp wuyu ji ko. Waaye nag koo wuyu ji, la mu bëgg da nga koy def, la mu tere nga ba ko. Kon ndaw ñi gëstu leen Sëñ Tuubaa ci mbindam nag, ci mbindam daa gën a wóor, ndax mooy source yi, ndax source yoonu murit ginnaaw mbindum Sëñ Tuubaa, Sëriñ Basiiru min al minan al baaxil xadim wala irwaau nadim min xasbi xubbil xadim bokk na ca yooya. Waaw, ba Cheikh Mouhamadou Ghalawi am na lu ñu ci bind ci wàllu siira, am na naar la nga xam ne yooyu ay source yu ay référence ya ca des yëpp nag ay référence la. Moo tax boo demee ci ñuy jàngale wàllu al mustalah ul xadis, bëri na téere yoo xamante ni dina al ism wal laqab. Asan, xam nga al ism mooy tur, al laqab mooy sant. Léegi téere yu bari aw sant la waaye du tur. Xam nga lan mooy tur bi? Mooy ka sos téere ba bind ko, mooy al ism. La ca des yëpp, téere yi jógaat yëpp ay alqab la, ay laqab rek la. Waaye Sëñ Tuubaa la mu bind lépp ay source la moom, source yu fonde la, ak ñi ko waroon ñëpp ca mag ñi ca mu yor leen jàngal leen, yu fonde la. Nañ ciy dellu parce que buñ ciy delloo du ñu dérouté. Kon ñaar raakay gi gii nga xam ne moom bisum Ndakaaru, comité scientifique bi daje di jàngat kan lan ban message la Sëñ Tuubaa waxoon ndaw ñi. Ngal la ndaw ñi la Sëñ Tuubaa bëggoon ci yéen mooy ngeen jub rek, mooy ngeen xam rek, mooy ngeen di dunde seenu ñaq. Loolu Sëñ Tuubaa ba bay dundal ña ca des, ndax foo gisub murit adresse ba mooy nangoo jaamu Yàlla ak nangoo liggéey, nangoo jaamu Yàlla teg ko ci xam, nangoo liggéey teg ko ci compétence. Looluy mouridisme. Ñaar yii la: jaamu Yàlla ak liggéey. I'malu fi'lu amrin la, c'est impératif, mooy liggéey leen. Sëñ Tuubaa daal ne ndaw ñi dem leen ngeen liggéey, jàngi leen, jëfe leen ko, dem leen ngeen liggéey, xoos leen tool yi, créer leen entreprise yi, ubbi leen bitig yi. Doy na sëkk. Gis nga Cheikh Ibra, bayit yi gënoon na mag ci Afrique de l'Ouest ci la bokkoon. Tubaab bi ko bind nag, maa ko jàng ci ay susu leer. Dem leen ci musée yu mag yi. Cheikh Ibra, waaw, dafa amoon avocat, amoon ñaari secrétaire, am na ci koo xam ne tubaab la. Cheikh Ibra, ban marabu nga gis tubaab bi tuddee ko doom ci réew mi ku dul Cheikh Ibra? Tubaab bi nekkoon Ndar tuddee woon na ko doom Cheikh Ibra. Cheikh Ibra mu xonq cooy ma nga fa, ay sëta ma nga France. Waaw, ngir lan? Maanaam élégance Cheikh Ibra, élégance, nangoo liggéey ak nangoo joxe. Bi muy jox Seexil Xadim addiya 50 000 francs, c'est écrit, booba ñu ngi fayee ko 50 francs par weer. Waaw, 50 000 par weer, booba ñu ngi fayee ko salaire 50 francs, 50 francs. Mu jox Sëñ Tuubaa weeru jot 50 000. Waaw, lan moo ko may? Nangoo liggéey ak dégg Sëñ Tuubaa. Kon fekk liggéeyuñu lañ la ñu bëgg duñ ko man, ndax Tuubaa fee mu àgg, liggéey rek moo ko fa àggalee. Te ay ndaw ñu takku la. Moo tax xoolal ñi ñeenti daara fa Sëñ Tuubaa sampoon: sëñ Daam Abdourahmane Lo, sëñ Daara Sëñ Njaay, sëñ maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñeenti wet gu nekk daara. Ngir lan? Daaray xam-xam, daaray tarbiye, daaray tàggat ak daaray liggéey. Kon message yi nga xamante ni Moom la sëriñ bi jox ndaw ñi, ñun ñëpp nañ ko déglu ba pare nañ ko décortiquer. Waaw, nañ ko décortiquer. Mooy lan? Mooy lan la sama kilifa bëgg ci man? Bu jëkk nga ne ko daa bëgg nga yaru. Waaw, mu wax ko ci Nahju: wa birra walidayka warfuq bihima wa kun mubadiran ila amrihima. Baaxal ci say waajur. Waaw, ndax waajur du moroom. Woyofal, souplesse. Waaw, foog nga nekk ku serviable, waaw, envers tes parents. Waaw, oy, waaw, ba pare ngay liggéey di leen jox. Dafa am benn kilifa gu ni: travailler nu sans raisonner, c'est le seul moyen de rendre la vie paisible. Travailler nu sans raisonner, c'est le seul moyen de rendre la vie paisible. Sëñ Tuubaa moo ko incarné nag. Waaw, ndax ñëpp dañuy liggéey, te ku ci nekk la ngay liggéey ay junni mën nañ cee dund. Xoolal Cheikh Mandoumbe Xabaan, xoolal Maam Cerno Ibrahima Fati, ñoom ñëpp Maam Cerno àggoon na di lebal kilifa yi nekkoon ci jamono boobu aw jiwu. Kon liggéeykat la woon de. Sëñ Tuubaa ñu mu tàggatoo ñëpp ay liggéeykat lañu woon. Moo tax su ma gisee lépp lu Cheikh Mouhamadul Mountakha yëkkati, ay daayira taxaw di ay milliards ñu financé ko ci temps bu gàtt, man lii mooy résultat Sëñ Tuubaa. Waaw, te kenn jiitu nag Hizbut Tarqiyyah, yéen ñi ngeen def yoon wi yëpp ñu ngi leen saluer, il faut le dire haut et fort. Waaw, il faut le dire haut et fort, yéen ay exemplaire ngeen. Waaw, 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 ndax liggéey doo yoroo say rajo naan maa def, dañu gis rek ko def li ñu ne diwa wala ñu nangam la. Ay résultats la ñuy soxla, waaye soxlawuñu ay parloteur, ay bon parleur. Ah déedéet, waaw, bon wala beau. Am na ñoo xam ne ay beau parleur lañu, am na ñoo xam ne ay bon parleur lañu, am na ñoo xam ne ay parloteur lañu. Waaw, parloteur, waaw, c'est pas la même chose. Xam naa Assane am na yu mu ciy bind. Ko defee yooyu la ma tax suñu yoon wi du yoonu wax, yoonu jëf la. Waaw, Cheikh Fall daan wax ni jàng baax na lool ndax day tax loo gis xam ko, waaye liggéey baax na lool day tax loo bëgg am ko. Waaw, jàng baax na lool day tax loo gis xam ko, waaye liggéey baax na lool day tax loo bëgg am ko. Waaw, loo gis xam ko, loo bëgg am ko, bu ci gën. Waaw, te it nañu bàyyi xel ni jaamu Yàlla ak topp Yàlla ak liggéey Yàlla bokkul. Waaw, boobu ba tey ñett par ñett laa leen di wax. Jaamu Yàlla ak topp Yàlla ak liggéey Yàlla bokkul. Waaw, dafa am loo xam ne jaamu Yàlla la, am loo xam ne topp Yàlla la, am loo xam ne liggéeyal Yàlla la, benn bokku ci. Parce que jaamu mooy farata ya, topp mooy sunna ya, liggéey nag leneen la. Ci wa aghrina ya rabbana bil xidma lil muslimina abadan wa rahma. Loolu liggéey. Asan, waaw. Fa topp Yàlla ak jaamu Yàlla ak liggéey Yàlla bokkul. Jaamu yi mooy farata yi, boo ko jëfee Yàlla fay la, boo ko jëful mu mbugal la ci coobareem. Topp Yàlla mooy naafile yi, boo ko jëful mbugal amu ca, waaye boo ko jëfee yool am na ca. Liggéey Yàlla ak pay la, ak pay la. Inna Allaha ishtara min al muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Alxuraan la, Asan. Ah, loolu am solo. Waaw, loolu am solo, liggéey Yàlla. Sëñ Tuubaa nag dafa ne da ñaan naa sunu Boroom ba mu def ma may liggéeyal Yonent bi, te Yonent bi gën ñëpp. Waaw, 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 lay wallaay. Waaw, nee na ñaan naa sama Boroom ba mu nangul ma may liggéeyal Yonent bi, ba Yonent bi moo ma tuddee Xaadim. Moo tax Xaadim, képp ku naan Sëñ Tuubaa ko tuddee boppam, erreur grammaticale la, faute technique la. Waaw, waaw. Sa maytani, sa maytani bi abdikal xadim, moo ko wax, tuddiwu ko boppam. Moo tax Sëñ Tuubaa coobare Yàlla, coobare Yàlla. Moo tax coobare Yàlla, bu fekkee dafa am message bu mu jox ci ndaw ñi, njariñal ndaw ñi la, nañ ko décortiquer. Waaw, nañ ko décortiquer. Mooy lan? Ku ci demaat wala ku dégg jotaay bii, boo demee na nga ubbiwaat say téere. Waaw, te defaraat sa jikko, ndax lislaam jikko dong lay defar.
Xanaa xamoo les cinq piliers? Tuddul les cinq, maanaam ñu bari naa les fondamentaux, mais ay piliers la. Xam nga lan muy fondement? Mooy defar sa jikko. Waaw, waaw, ndax amul fu Yàlla moo tax ñaare jotaay yi am na solo, parce que danañu may ñun ñu exprimer wu librement. Yéen it dana leen may ngeen déglu attentivement. Librement ak attentivement bokkul. Waaw, mooy boo bëggee liggéeyal sa kilifa, da ngay xam la mu bëggoon, te mënu koo xam mukk te jàngaluñ la ko. Moo tax defuñu lu gën jàngale Sëñ Tuubaa. Waaw, ca na mu ko binde nag ak na mu ko bëggee, ndax yoon kenn du ko gën a xam boroom. Te Sëñ Tuubaa fii dafa am fu ñu tàmbalee, am fu ñu yem leen fii, mais bu ñu ko jéggi nag. Waaw, dafa am fu ñu tàmbalee leen fii, yem leen fii. Sëñ Tuubaa daana tomb, daana bind, daana wesar, daana rëdd, daana rëdd. Yonent bi daana ko def. Yii yëpp ci Yonent bi la ko doon na. Yonent bi daana tomb, daana rëdd. Maa la ko wax. Ibnu Munzir wax na ko, Buxaari indi na ko. Waaw, daana rëdd. Waaw, waaw. Moo tax rëdd yooyu yëpp ci Yonent bi la ko jëlee. Daana rëdd, daana àdduna ngi nii, nit a ngi nii, lu baax a ngi nii, lu bon a ngi nii, mbébét a ngi nii, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Sëñ Tuubaa daana rëdd ni leen: digal naa leen ngeen jàng Alxuraan, digal naa leen ngeen jàng sama xasida yi, digal naa leen waxtu yu juróom, digal naa leen ngeen di liggéey tekki bu baax. Sëñ Tuubaa mu commencé di ko sara, daan ni Alxuraan day waxe sunu boroom. Te képp ku koy jàng, maanaam farlu, képp ku koy jàng day tax Yàlla boole la ci ay ñoñom. Te lépp lu waral Yàlla boole la ci ay ñoñom mat naa farlu. Xasida yii day sama wax. Képp ku ko fonk di ko jàng day tax ma boole la ci samay ñoñ. Te ma boole la ci samay ñoñ mat naa farlu. Waxtu yu juróom day ndigal buur. Jëf ko dana waral jubóog buur. Liggéey nag li tax mu teg ci bu baax, nee na boo liggéey bu baax doo ma ñett yi. Waaw, noonu la doon jàngale. Waaw, noonu la doon jàngale. Waaw, moo tax ñaare am murit yoonam nekkul ci démb ak suba, tey rek tax mu gën a wóor. Am murit yoonam nekkul ci suba ak démb, ndax démb wees na, suba ñëwagul, xamoo luy xew, tey na jag rek. Waaw, tey rek. Tey rek. Le présent rek. Fexe leen bu leen conjuguer verbe yi futur wala passé, présent rek. Tey na jag rek. Seen yoon bu mu nekk suba, ndax suba Yàllaa ko yor, te Sëñ Bamba defar na ko. Waaw, démb wees na, tey rek, présent rek. Waaw, moo gën a wóor. Waaw, moo tax ñaare boo nekkee ci loolu nag, heure boo xëyee da ngay fexe bis ba jag nag. Boo waree jàng, jàng, boo waree jaamu Yàlla, jaamu Yàlla, boo waree liggéey, liggéey, boo waree liggéey sa waajur, liggéey sa waajur, boo waree topp sa ndigal sëriñ, nga topp ko. Mooy tey rek. Xëy na duñu guddal, ndax dañoo jóge dëkk war a dem dëkk, te am na ñoo xam ne xëy na Yàlla dogal na sama loxo la ñu jaar, te fii ma nekk mën nañ, ndax kenn ki moom moo bind lii thèse bi di doctorat, keneen kaa nga nële di ay professeurs yu mag yoo xam ne man maa leen tàggat. Doon na sëkk rek man leen ñëw leen wuutu ma, waaye yéene jaraaf ci man moo tax man lu ma jàppoon naa ko bàyyi ñëw. Bu déwénee dana gën a yaatu, incha Allahu rabbi, ak yeneen occasion. Ñaan sunu Borom subhanahu wa taala, sunu jotaay bii moo def bañ ko def sunu mujj gi jotaay, ndax message rek lañ doon, lii panel la, panel la, xëy na ay bokk laa ko waroon séqal, Yàlla dogal na ma wuutu leen ci rek. Xaadim mi sant ko, sant Ibrahima mi, sant waa Hizbut Tarqiyyah, xam ne daal la porte est largement ouverte. Man képp kuy gëstu ci yoon wi te teg ko ci samay principe, ma ànd ak yow, jeex na. Samay principe nag mooy lu leer rek, man du ma parparloo. Waaw, du ma parparloo, parce que maay le seul mouride bu bokk ci communauté scientifique yëpp ci réew mi, y compris Tivaouane. Waaw, y compris communauté scientifique yëpp lañ ma boole, te ñoo ma ci boole seen bopp. Kon loolu la Sëñ Tuubaa doon jàngale, mooy da doon jàngale, da doon tabax ab jullit, da doon tabax. Waaw, koo xamante ni fu mu nekk ñoo xam ne donc Sëñ Tuubaa la, melu ma ko waaye ñaanal leen ma ko. Kon bu ko defee ñu ñaan suñu Borom julli géej gi, soxna nangam xumma, soxna xumma ak waa kuréel gi yëpp ak jëwriñ yëpp, maa ngi leen di sant, di ñaan suñu Borom subhanahu wa taala, Lépp lu ci jub, ñu xam ni ndimbalal Yàlla ak baaxu Sëñ Tuubaa nag, ndax barke Sëñ Tuubaa lu ne mën na ko. Lu ci dëng, ñoo xam ne ab dongo rek moo doon jéem. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.